Jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyoo nuyoo boo xam ne mu ngi bawoo fii ci Jumaay Tuubaa ju mag ji, di leen ndokkeele ci weeru tedd bi nga xam ne moom lañ nekk, di ñaan suñu Boroom lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla suñu Boroom nangu ko te dimbali ñu ci jaamu Yàlla yi ci guddi yi ak bëccëg gi, lépp ñu koy dundal. Ko daayira Moukhaddamatoul Khidma baaxoo defee ci weeru koor yi ci waxtu wi nii, ñu ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo, di ko ànd ak i boroomi xam-xam. Tey jii nag di 5 fan ci weeru koor, ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo, te mooy al ijaaratu wa ahkaamuha fil islaam, mooy luye wala location ak ay àtteem ci islaam. Muy tomb bu am solo nag boo xam ni jamono ju ne warees na di ko nafar, waaye nag rawatina ci jamono bii nga xam ne moom lañu nekk, ndax tomb bi néewaa na nga gis ab jullit buy dox mucc ci tomb bii ni ñu waxtaane tey. Man ngaa wax ni képp koo xam ni yaa ngi dox rek, boo ca duggut lu la jege tuuti ma nga cay dox. Kon muy tomb boo xam ni ñépp la soxal, te it muy tomb boo xam ni mel na ni lu jamono yi gën di dem muy gën di bëri, ñu koy jëfandikoo di gën di bëri. Kon càmbar ko, waxtaane ko war na, rawatina nag ci ab jullit nga xam ne moom dañ koo digal ne lépp lu muy dugg rek dafa war a xam lan la ci diine wax, lan moo cay àttey sariya. Kon muy tomb bu am solo, ñu ciy ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi ci dëkk bi, di Serigne Souleymane Badiane. Miin ngeen ko ci jotaay bii nii ak ci jotaay yi nga xam ni bokkut ak bii sax, waaye ci biir dëkk bi mooy boroom xam-xam, di jàngalekat, di yarekat. Jërul ñu leen xamal moom mooy kan. Kon xam naa ne dañ koy jox kàddu gi, ñu dugg ci tomb bi, di ko ñaanal suñu Borom mu defal ko tawfeex bañ mën a jariñoo ci lim fas yéene rotal tey. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان. همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyoob lislaam bi, di jiital ci nuyoo bi di ziyaara kilifa ak dëkk bi, a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu Borom mu dolli koo sàmm, dolli koo may ak wér ak fan wu gudd lool. Di ziyaara bu baax mboolem ñi yëngu ci daayira bi di Muqaddimatul Xidma, di taxawee jotaay yu am solo yi ci weer wu màgg wi di weeru koor, waaye ci barab bu màgg bi nga xam ne barab du ko gën a màgg ci barab yi, muy néegub Yàlla. Di leen sant bu baax ci occasion bi ñu may ba ñu mën a toog ci jotaay bi tey, fas yéene ubbi benn bunt ci bunti xam-xam yi ngir fàttaliku, ngir fàttalee, ngir laabire ba balaa ñu fiy jógee mu leer ci ñun ñépp lan la lislaam rëdd, lan la lislaam gërëm, Ak lan lay wattandikuloo ci tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee tey, insha Allah. Du ñu guddal ci nuyoo bi ak ziyaar yi, dañuy ñëw rek ci bunt bi ñu war a ubbi tey, muy al ijaaratu wa axkaamuha fil islaam. Balaa ñuy ñëw ci lan mooy ijaara, lan mooy ay xeetam, lan mooy àtteem ci lislaam ak charte yi ci lislaam teg, dañuy njëkk fàttali ne saa bu ñuy wax ci xam-xam, masala moo tudd rek dafa am dëkkuwaay. Boo ko bëggee gëstu fa nga koy seeti. Masalan, xam-xam bu doon ak garab la, garab la gu bari ay bànqaas. Bànqaas yi mooy fànn yu wuute yi. Bànqaas bu ne rek benn fànn la ci fànni xam-xam yi, xeeti xam-xam yépp nag. Waaye bànqaas bu ne am na ay car yu bari, am na ay xob, am na ay meññet, muy ay buntu ak ay tomb ci biir fànn ba. Bu la neexee nga misaal ko ne xam-xam am réew la. Bu xam-xam nekkee am réew, fànn yu wuute yi, fànn bu ci nekk ab dëkk la ci biir réew mi. Masalan, réew la mu bari ay dëkk. Am na dëkk boo xam ne mooy dëkkub xam-xami diine, looy gëstu ci xam-xamu diine rek fa nga jëm. Am dëkk boo xam ne mooy xam-xamu laneen, noonu nga koy toppee ba xeetu xam-xam yi jeex. Bunt bii ñu war a waxtaanee tey nag, ku koy gëstu, ku koy seeti, da ngay dem ca dëkk ba xam-xami diine yi daje. Xam-xami diine bari na, ulumul quraan añ ci biir, ulumul xadiis añ ci biir, taariix a ngi ci biir, siraa ngi ci, fiq a ngi ci, tasawuf a ngi ci, usul a ngi ci, ak fànn yu wuute. Waaye dëkk bi boolante xam-xam yi yépp moom mooy dëkk bi dajale xam-xami diine yi. Ci biir dëkk bi am na ay kër. Kër gi ñu war a ñëw tey mooy al fiqh, al fiqhul islaami. Ndax tomb bii ñu bëgg a waxtaanee, buñ ko toppee ba fekk ko ci dëkkub xam-xami diine yi, ci ban kër la ne ci biir dëkk bi? Mooy kërug al fiqhul islaami. Fiq islaam yi nag, bu dee ak kër la, da ngay wax ne kër la gu am ñaari kees, ñaari appartement yu mag. Benn bi mooy fiqhul ibaadaat, beneen bi di fiqhu al muamalaat. Kon buñ duggee ci këru fiq, dañuy dem ci kees gi nga xam ne fa la ñuy fekk al muamalaat, muy jëflante yi am ci diggante nit ñi. Ndax tomb bi ñuy waxtaanee, bañ ko toppee mu bokk ci xam-xami diine, ban xam-xam ci xam-xami diine mu delloo ñu ci xam-xamu fiq. Ban xaaj ci xam-xami fiq? Xaaj bi jàngalee muamalaat yi, muy jëflante yi am ci diggante doomu aadama yi. Ndax ni ngeen ko xamee, lislaam li ko wuutale ak diine yu bari ya ko jiitu woon mooy diine yi dañ daan jàngale lii xew ci diggante jaam bi ak boroomam. Lislaam nag, ni mu jàngalee diggante jaam bi ak Yàlla boroomam, ni mu jàngalee julleek woor ak xaj Makka ak azaka, noonu la leeralee mboolem jëflante yi nga xam ne doomu aadama soxla woon di ko jëflante ci kaw suuf. Kon yegg si nañ ci al muamalaat, muy jëflante yi. Mën ngaa wax ne ay néeg yu baree fa nekk. Benn biñ fiy dugg tey nag mooy al ijaaratu wa ahkaamuha. Lan mooy ijaara? Ci njëlbeen gi dafay baax lool ñu xam bu ñu waxee ijaara, ndax fuqahaa yi ak jàngalekat yépp dañoo am seeni baat, mbir mu ne ak nañ koy tudde. Kon tomb bii fuqahaa yi ci seen istilaax tuddee ko ijaara. Lan mooy ijaara? Ijaara ci luxa arabiya, waxinu baat bi sax Nim nangoo ijaara moo gën a siiw, gën a fasaaxa, waaye nangu na it ajaara ak ujaara. Mi ngi bàyyeekoo ci ajru gi firi ak fay. Istilaaxan, bu ko boroom xam-xami fiq waxee, lan lañ ci jublu? Jëflante la bu am diggante ñaari nit, maanaam xeet la ci jaay ak jënd, bokkewul ak jaay nag, danañ ci ñëw. Jënd wala jaay, boo ko defee, li ngay jënd jëmm la joo xam ne day tuxu ci moomeelu ka ko moomoon jaay ko, ñëw ci sa moomeel yow mi jënd. Ijaara, yaa ngi jënd, waaye tekkiwul ne jëmmu ja day toxoo ca kala jaay ñëw ci sa moomeel yow mi jënd, ndax xam-xamu jëmmu ji wala man-manam ab liggéeyam, loolu rek nga jënd ci moom. Kon bokkeewul ak bayow. Bu ñu xamlee jaay, dañ naan mooy tamliiku zaat. Boo jëndee rek, jëmmu ji nga jënd da nga koy moom. Ijaara nag dañ koy xamle ne mooy tamliiku manfaa, tamliiku manfaatin maaluma bi iwadin maalum, maanaam njariñ loo xam ne jëmm ngi nii mën naa jariñ, nga soxlawoo njariñ la. Jëmm ji nag daal di ñëw, mën naa doon jëmmi nit, mën naa doon ab jumtukaay bu nit di jëfandikoo, waaye luñ mën a jariñoo la, nga wax ak boroom ba juboo ci jariñoo njariñal jëmm ji te delloo ko yëfam. Loolu ci gàttal moom la ñuy tuddee al ijaara. Kon bokkul ak jaay, bokkul ak yeneen xeeti pas-pas yu bari yum nirool. Ijaara bokkul ak may wala able wala sarax ak yu mel noonu, yooyu nga xam ne da ngay joxe te laajoo dara. Ijaara da ngay joxe jël. Moo tax ci gàttal boroom xam-xam yi xamle nañ ko xam leen yu wuute. Bokk na ci xamle yi ci gën a gàtt te gën caa leer lan mooy ijaara: aqdu muaawadatin ala tamliki manafia maalumatin bi iwadin maalum. Benn contrat la, benn fas-fas boo xam ne ñaara koy fas ngir weccoo, ku ne jox sa morom. Yow mii jël njariñal jëmm ji moom moo jëm si ci yow, waaye du jëmm jéeki noppam. Kon ci loolu ci la ñu xamee ne ijaara xeet la ci njaay. Waaye am na lu ñu tuddee alkiraawu ba tey ci làmmiñu fuqahaaw yi, ci xalimay fuqahaaw yi. Kiraawu mooy muy luye, mook ijaara mi benn la. Dañuy wax ijaara jublu ci kiraa, wala ñu jub wax kiraa jublu ci ijaara, waaye danañ leen tàqale ñoom ñaar ci nii may bëgg a waxee. Saa bu ñuy luye loo xam ne lu dul tuxu la, lu mel ni suuf, lu mel ni ak kër wala ay tool wala barab ci suuf buñ soxlaa jariñoo ci lu mën a doon lu lislaam daganal ñu jariñoo ko ca, lu mel noonu dañ ciy jëfandikoo baatu kiraa. Bu ñuy luye ab waruwaayit, moo xam gaal guy daw ca kaw géej ga wala daaba juy daw ci kaw suuf, waruwaay yooyu yépp fuqahaaw yi kiraaw lañ ciy jëfandikoo. Buñ soxlaa njariñal jëmmi nit wala laneen lu bokkul ak li ñu wax, ñu jëfandikoo baatu ijaara. Kon ci gàttal, ijaara ak kiraawu, ñaari baat yi léeg-léeg dañuy wuutu wante bu ci ne di tegtale maanaa moroomam, waaye buñ settantalee dañuy fekk ne ijaara moo gën a yaatu, moo ëmb kiraawu. Am na ci seen peggit lu ñu tuddee jaala wala joxlu, xeet la ci ijaara. Insha allahu danañ ca ñëw ca kanam. Ijaara mii nag, pour ñu xam àtteem ci sharia islamiya, bala ñoo ñëw ci ay ponkam ak ay xeetam ak li ci dagan ak li ci xaraam, dañuy njëkkee xam àtteem ijaara ci sharia islamiya. Loolu buñ ci gëstoo dañuy gis ne mboolem boroom xam-xam yi ci mboolem mbir yi dëppoo nañ ci ne ijaara lu dagan la. Ñenn ñu néew ñoo ci wuute, te seen wuute boobu kenn bàyyiwut ko xel.
Ndax ijaara mbir la mu mënta ñàkk, àdduna bi mënta continuer di dox te ijaara amul. Te buñ jàngee ijaara mooy lan ba mu leer rek, danañ xam ne lu mënta ñàkk la ci kaw suuf. Kon ci gàttal, ijaara dagan na ci diine lislaam nag. Saa buñ ne nangam dagan na wala xaraam na, lan mooy tegtale ak daganam wala lan mooy tegtale ak xaraamam? Dañuy dellu ci alquranul karim. Fekk borom bi dañuy nettali ñaari yonantu ci ay yonantam alayhim assalaam, muy yonantu yàlla Muusa ak yonantu yàlla Shuaybu. Biñ doxee ba daje ñoom ñaar waxtaan, bokk na ci lañ jëflante. Shuaybu ne Muusa: da ngay toog fii, ma jox la sama gàtt yi nga di ma sàmmal. Wax ko lam koy fay. Ñoom ñaar ñu juboo ci loolu. Loolu dañ ci jàngee ne ndeke ijaara lu yàgg la ci kaw suuf. Sharia ya ñu jiitu woon xamoon nañ ko, daanañ ko def. Alquran nett li ñu ko muy lu sax kon ca sharia ya jiitu woon, te indi lu ñu lenn luy wane ne luñ folli la wala luñ tere la. Loolu nekk sharia ci islam ba tey. Waaye danañ fekkit ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadiis yuy tegtale daganuk ijaara. Tàmbaleel ca keroog ba yonent di gàddaay war a jógee Màkk dem Madina ànd ak Sayyidina Abu Bakrin. Dañoo luyee benn waay, dañoo wut koo xam ne ku xam àll bi, xam yoon yi, xam fi mu leen di jaarale bañ mën a yegg Madina ci jàmm, ñu fay ko ngir mu defal leen liggéey boobu. Loolu ijaara la. Kon sallallahu alayhi wa sallam ci boppam da koo jëfee. Ñu fekkaat ci biir xadiis yonent bi di wax ne ñett ngi nii ci xeet bi, ëllëg yowmal qiyaamati bu leen yàlla taxawalee ñu war a layoo, man la ñuy jàkkaar lool, man maay ñëw di layoo ak ñoom. Te ku ne xam na ne ku layoo sab yonantu loo mën a wax dana la yey, te bu la yeyee ca safaan ba nga jëm. Xadis boobu ñett ñim tudd, kenn ki mooy ki ñu jiital, mooy yow mi wax ak nit liggéeyal ma nangam ma fay la, ba ngeen juboo, mu def liggéey ba nanga ko sàkkoo woon, nanga ko ko sante woon, nga bañ koo fay la nga ko war a fay. Kooku sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaamati du la bàyyi ngay dagg sante kooku nga liggéeyaloon, kooku liggéeyaloon la, waaye moom sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom ngay layoon. Loolu danañu doy ñu xam àtteeb ijaara ci sharia islamiya mooy lu dagan la, ndax alquran tegtale na ko, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ko, mboolem borom xam-xam yi niñ ko waxee ijmaa nañ. Te ku jàng usul xam ijmaa, day mel ni bu alquran waxee àtte bu leer, ijmaa amatul place. Bu sunna indee àtte bu leer, ijmaa amatul place. Lu tax ñu naan alquran wax na, sunna wax na, muy lu leer, àtte yu sax, ñu tekki ne borom xam-xam yi daje nañ ci. Li muy tekki mooy aaya bii lii mu jàngale ñu tegtaloo te ne ijaara lu dagan la, benn borom xam-xam wuute wu ci. Xadis bi lii mu jàngale tegtale daganuk ijaara, borom xam-xam yi wuute wuñ ci déggini xadis bi wala ci dégginu aaya bi. Ijmaa ci gannaaw alquran ak sunna loolu rek lay tekki. Kon xeetu yonent yàlla Muhammad ci mboolem ngir yi dëppoo nañ ci ne ijaara lu dagan la. Waaye buñ bàyyi woon sax sharia dellu rek ci dunduk doomu aadama, jëfandikoo xel, dañuy fekk ne ijaara mënta def lu dul dagan, ndax daa doon lu mënta ñàkk ngir dund gi mën a continuer di dox ci anam gu jub. Ijaara nag pas-pas la boo xam ne ñaar ñi ci waxtaan ba juboo ba soobu ca liggéey ba, nañ xam ne aqdun laazim la. Aqdun laazim la. Aqdun laazim mooy bañ jubooyee ba liggéey ba tàmbali, kenn ci ñoom ñaar amul sañ-sañu di dellu ginnaaw te contrat ba jeexul, wala ngànt lu leer luy maye ñu dellu ginnaaw rot. Saa bu ñaar waxee ba juboo ci liggéeyal ma lii ma fay la lii, ba liggéey ba tàmbali na, Ma ne kenn ci ñoom ñaar sañu la dellu gannaaw di bàyyi lu dul ngànt lu leer wala ñu xëtt charte ya ba la ñuy def daganul, sharia war koo dindi. Lu feeg loolu amul rek, contrat boobu dañ koo war a wéyal. Wala ku ca bëgg a génn sañut lu dul rek waxtaan ak kam ko seqal ba jubóog moom, mu may ko, ñu bokk ci, ñu bokk d'accord ñoom ñaar ngir mu génn ci contrat bi. Ginnaaw loolu léegi ñu xam arkaanul ijaara, ponk yi tax luye dagan, luye mën a am ci sharia islamiya. Ponk bi ci njëkk mooy al aaqidaani, mooy yow mii bëgg ku la liggéeyal, yow mii bëgg jariñu ci otob jàmbur wala fasu jàmbur wala bagaasi jàmbur, ak jàmbur bi bëgg a liggéey wala bëgg a joxe ab jumtukaayam ngir keneen jariñoo ko. Yéen ñaar la ñuy tuddee al aaqidaani. Faw ñaar ñi dañuy am, mooy ki bëgg a luye ak ki muy luye, ñaar ñooñu mënuñoo ñàkk. Ñoom ñaar ñi nag, pour luye gi doon lu dagan, doon lu wér, faw dañuy melowoo ak tamyiz. Tamyiz mooy ràññee, maanaam nit koo xam ne daa àndul ak sagoom, moo xam daa màndi wala day ndaw, ndaw lu ràññeegul, ñooñu mënuñoo dugg ci contrat bu ni mel. Képp ku bëgg ku la liggéeyal nga waxtaan ak ndaw lu xamul dara ba jubóog moom, na la wóor ne loolu nga jubóog moom du lu wér, lislaam du ko nangu, ndax ki nga ko seqal amagul ak tamyiz, muy ak ràññee. Ki nga xam ne du ndawee waaye xelam moo fi nekkul, moo xam daa am wér di xel wala daa am lu ko gaar ba xelam dem, ci jamono jooju ku signé ak moom contrat bu jëm ci luye, moo xam moom moo lay luye wala moom nga bëgg a liggéeyloo, contrat boobu it du doon bu wér, ndax balaa muy wér al aqidaani, ñaar ñi koy fas, kenn ku nekk ci ñoom ñaar day doon ku ràññee. Pas-pasu ijaara nag, bu ñaar ñi ràññee xàmmee, seetatuñ ci jullit la ak ku dul jullit. Balaa ñuy soobu ci biir tomb bi, na leer fii ne jëflante gi nit ak nit ñoo ko xaajoo, du mbirum diine. Moo tax yow jullit, loo bëgg a liggéeylu ku dul jullit man ko, doonte ay jullitan fi mën naa am sax mën nañ ko, waaye kee dul jullit moo ca gën a xarañ, moo ko gën a man, sañ nga koo liggéeyloo. Comme moom mi dul jullit, lu mu bëgg a liggéeylu yow jullit nga man ko te du liggéey bu lislaam tere, doone kii du jullit du ma ko liggéeyal. Aha kay, sañ nga koo liggéeyal. Danañ ci ñëwaat. Charte yi tax nag contrat bi nekk lu mën a wéy, gannaaw boo xamee ne ñaar ñi koy seq ñoom ñaar ñëpp dañoo ràññee, nañ doon ay mukallaf. Kon ndaw lu ràññee, am xel, xàmmee, waaye nag kàllafeegul, kooku sañ naa waxtaan ak nit, kooko liggéeyloo ko fay ko, wala mu waxtaan ak kenn ñu liggéeyal ko moom ndaw li ngir mu fay. Pas-pas ba doon pas-pas bu wér, waaye du doon pas-pas bu war. Maanaam bu neexee ay kilifaam moom ndaw li ñu ñëw firi contrat boobu mu signé ak yow. Comme nañ ko xamee woon ci buntam njaay, ndaw lu matul mu kalaf bu demee ca marché ba wala ca bitig ba jënd wala mu jaay, njaay mi wér na, jënd mi wér na, waaye nag warul. Warul mooy kilifaam bu neexee kilifaam mu ñëw firi njaay moomu. Bu dee dafa dugg ci contrat wu ab liggéey it, bu neexee ay kilifaam ñu ñëw dindi ko, ndax bu wéree it warul. Bokk na ci charte yi ar rushdu, kii am ak defe ak matadi wala ab yàqkatu alal boo xam ne lam yor ci alal xamut na mu koy téye, xamut na mu koy jëfandikoo dëgg-dëgg, nga xam ne lislaam da koy wutal kilifa gum ko booleel muy saytu ay mbiram. Balaa muy def dara ci alalam mu waxtaan ceeg moom ba mu jox ko ci ndigal. Safiihu bu mel noonu, ku signé ak moom contrat wu liggéeyloo ko, wala moom moo lay liggéeyloo ngir fay la, bu dee moom moo la bëgg a liggéeyloo ngir fay la, kilifaam sañ naa ñëw firi ko. Bu dee yow yaa koy liggéeyloo, loolu moom yoonu kilifaam nekkut ca, ndax liggéey boo xam ne dooleem la koy defee wala xam-xamam, xelam, moom safiihu sañ na caa soobu, mu doon contrat bu wér, doon contrat bu war.
Bokk na ci coobarewu ñaar ñiy signé contrat wu luye, kenn ci ñoom ñaar forcé wuñ ko, ci coobare boppam, ci teyu bakkanam lay dox. Kon charte bii njëkk ngir, wala ponk bi njëkk ngir ijaara am, ñaar ñi ko seq. Charte yaa ngi noonu. La ca jiitu mooy na doon ñaar ñu xàmmee, ñaar ñu ràññee. Buñ xàmmee ràññee rek, pas-pas ba bu ko leneen yàqul, pas-pas ba wér na. Waaye nag pas-pasu jaay ak pas-pasu liggéeyal ma ma fay la, pas-pasu jox ma sa nangam bi ma fay la nangam, yooyu ak wér da cee doyul. Bu wéree ba noppi, war da ciy topp. War mooy ki nga ko seqal te mu am kilifa guy saytu mbiram. Bu ñëwee xool gis ne lu baax la, mën na koo bàyyi mu continuer, waaye bu gisee ne baaxul ci moom, da nga koo bëgg a nax, sañ na koo firi. Beneen ponk muy asiixa, mooy ñaar ñi war a signé contrat bi, lañ waxtaane ñoom ñaar ba juboo ca. Loolu lislaam da koy bàyyi ak aada. Saa buñ jubooyee ci wax wala ci jëf wala ci aada luy tegtale ne juboo nañ ñoom ñaar, amatul lu leen ci diine di wax. Beneen ponk, ñetteelu ponk bi, mooy njëg gi nga xam ne moom ngay fay jëmm ji nga bëgg a liggéeyloo. Njëg gi, mboolem charte yi ñu chartoon ci njëg, ci lu ñuy jaay ak lu ñuy joxe ngir jënd dara, charte yooyu dañoo war a dajewaat fii. Bokkoon na charte yi na doon lu laab, na doon luñ mën a jariñoo njariñ lu sharia islamiya nangu, na doon lu ñu xam. Yow mii fay, xam nga li ngay fay lan la, mu leer fi yow. Ki ngay fay it xam na li nga ko war a fay lan la. Na doon it loo xam ne luñ mën a jël la jox borom, waaye alal ju sànku wala alal ju dem mënuñ caa jot, kenn sañu koo jaay, comme kenn mënu koo joxe ngir jënd dara. Pas-pasu luye it, bu dee lañ lay fayee alal ju sànku la, ju réer, wala loo xam ne borom bu la waree fay mënut koo teg sa loxo, mënut la koo jox, lislaam da koy tere. Bokk ca charte yi it lañ lay fayee bu mu doon lu xaraam, loo xam ne daganu la jaay ci islam, comme nañ ko xamee woon ci buntam njaay. Beneen ponk te mooy bi ci ëpp solo mooy almaxquudu alayhi. Moo tax ñuy waxtaanee, moo tax ñu naan ijaara. Maxquud alayhi mooy yow mii luye lan nga bëgg ak kii nga bëgg a fay ngir mu am lum la defal, wala ngir mu jox la këram, ngir mu jox la otoom, ngir mu jox la jumtukaayam boo soxla. Loolu la ñuy tuddee almaxquudu alayhi wala almanfaa, muy njariñ li nga xam ne moom ngay jënd ci moom. Moom am na ay charte. Bokk na ci charte yi na doon lu dagan, kenn du luye lu xaraam. Lépp lu sharia tere rek nga xam ne jullit sañoo koo jëfandikoo, yow jullit bi sañoo koo luye, sañoo koo luye keneen. Lépp lu sharia xaraamal ci ab jullit mu def ko, yow jullit nit du la fay ne la kaay defal ma ko. Masalan, am na ñoo xam ne seen xam-xam ak seen xarala dafa màcc ci mën a jouer ay film, mën a bokk ci ay théâtre, mën a def ay cinéma ak yu mel noonu. Léegi dañuy xool film bi lan lay jàngale ak yow boo ci bokkee ban taxawaay, lan mooy sa rôle ci biir film bi. Bu dee da nga koy def loo xam ne l'islam nanguwu ko, wala maa ngi wax film bi waaye yóbbaaleel théâtre beeg yépp yu niroog yooyu, yow jullit lañ jël nga war cee bokk, lan nga fay def? Dañ lay takkal soxna ci biir théâtre bi, kii sa soxna la, nga sañ a wéet ak moom, sañ a laalanteeg moom ci ay cër mu mel ni sa soxna la. Théâtre bu mel noonu, contrat bu mel noonu, ab jullit xaraam na ci moom, ndax ñi ngi lay bëgg a liggéeyloo ci loo xam ne sa diine daganalut ko ci yow. Bu dee cinéma lañ koy tuddee, bu dee film la, bu dee théâtre la, wala tut waneen tur wuñ ko mën a tuddee rek, na la wóor ne lu dagan la. Wala benn waay moo la soxla ngir nga liggéeyal ko, lan nga koy liggéeyal? Da nga koy yettal ay xërëm, da nga koy yettal ay xërëm, wala da nga koy tabaxal ay xërëm. Mën naa am sax moom jaamukatu xërëm la, li mu bëgg mooy ku ko defaral xërëm bu mu jaamu. Yow jullit mën ngaa yett wala mën ngaa tabax lu ni mel, mën nga koo defar.
Nga defaral ko lum jaamu ji, loolu lu xaraam la, ab jullit du ko def. Foofu nag faw ñu leeral ne bari na ci xeetu fowukaay yi ak aar yeeg yi way xarala yi di liggéey ci wet googu, yoo xam ne même buñ ko tuddeewul xërëm, bu ko borom defaree ba mu sotti ab xërëm la. Jullit sañu koo liggéey, rawat na di ko jaay, rawat na di ko jënd, di ko dugal ci biir këram. Xam ngeen ne suura photo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere, wax ne ñi koy def ëllëg yowmal qiyaamati, Yàlla bokk na ci la mu leen di mbugalee, taxawal leen ne leen yéen a doon niru niru sama bind gi, lii ngeen defaroon defal leen ko roox. Loolu ku ne xam ne ne mbugal lay tegtale, waaye ñoom lott nañ ci defar roox. Moo tax jël ay bant di yett ay jëmmi nit wala jëmmi ay xayawaan yuy dund, moo xam ay njanaaw la wala ay daaba la, wala du bant buñ yett waaye lu ñuy tabax la, tabax ay jëmmi nit, tabax lépp lu am roox. Boo ko tabaxul it noo ko mën a liggéeyee ba man koo taxawal nii mu mel ni jëmm ju taxaw, loolu lu xaraam la, loo xam ne ab jullit da ko war a wattandiku. Waaye ku la jëloon kaay liggéeyal ma lu mel noonu ma fay la it, xamal ne mi ngi lay luye ci loo xam ne lislaam du ko daganal ci yow, lislaam du ko nangu. Maçon bi nga xam ne jullit la, ku dul jullit jël ko bëgg koo tabaxloo ab église. Ki dul jullit, wax naa léegi mbirum luye moom ay contrat la yuy dox diggante nit ak nit. Ku dul jullit sañ nga koo tabaxal barabu liggéeyukaayam wala këru dëkkuwaayam wala yeneen yi nit di jariñoo. Am maa loo xam ne mbirum diineem rek la, comme ab église la bëgg ko koo ko tabaxal, daganul ci jullit muy tabax église ngir ñu fay ko. Saa bu duggee ci contrat bu mel noonu, mi ngi dugg ci contrat wu luye boo xam ne bokk na ci yi lislaam tere, bokk na ci li lislaam xaraamal ci moom. Ak bépp jaamukaay boo xam ne beneen diine bu bokkul ak lislaam, loola seen mbirum diine la, nga xam ne mbirum diine rek la, te mu wóor la ne benn diine bi wér Yàlla gërëm ko mooy lislaam. Ñi dul jullit mën ngaa jëflante ak ñoom ci buntu liggéey yu bari yu yaatu ci àdduna, waaye lépp loo xam ne seen mbirum diine kese la, bàyyee leen ko. Yow jullit bul ca bokk, bul ca doon dara. Wala sax église bi taxaw, ñu jël la yow jullit, sa liggéey mooy lan? Yow yaay gardien bi, yaay garde église bi, wala yaa koy bale, wala yaay taal làmp yi, wala yaa koy décorer, yaa koy taaral. Xeeti liggéey yu mel noonu dafa laal pas-pas. Ka ngay liggéeyal loola du mbiri àdduna, waaye mbiri diineem la. Loolu laa wax ne yow jullit bi waroo koo def, ndax lislaam da koo tere ci yow, daf la koo xaraamal. Beneen contrat boo xam ne bu xaraam la moom it, yow jullit nga, yaa xam ci biir réew mi wala beneen réew, barab bii ngay liggéey, lan moo fii sa liggéey? Dañ lay liggéeyloo ci sàngara, ca usine sàngara ba wala ca mbaam xuux ya. Ñaar yooyu lu tax ñu tudd ko? Day ñaar yoo xam ne lislaam da koo bàyyi xel, soriloo ko jullit bi, sibloo ko ko, xaraamal jullit bi mu doon ci dara. Na ko Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani tënkee woon ci risalaam ba: wa kullu shay'in min al xinziiri xaraam. Mbaam xoox moom mayewuñ ci dara. Sa liggéey mooy yaay sàmm mbaam xoox yi, wala yaa leen di sang, yaa leen di toppatoo, wala yaay vétérinaire bi leen di faj, wala yaay xontu, yaa leen di jox dundu, rawat na yaay rendi, yaay fees, yaay jaay ndawal gi, wala yaa koy togg, wala yaay séddale. Xeetu contrat yu mel noonu yépp jullit da ko war a wattandiku. Bu dee restaurant wala barab bu ni mel, yaa nga fay liggéey, ñoom dañuy liggéeyaale ci yu mel noonu, te yow jullit bi sa liggéey laalu daraay mbaam xoox, mën ngaa wax ne la ngay def aayul, dara nekkut ci. Saa boo nammee laal mbaam xoox nag, ak noo ko laalee rek ci sa liggéey, bàyyil contrat boobu, xam ne sa lislaam, sa diine da koo tere. Lu mel noonu ngay wax ci sàngara mi nga xam ne yonent bi jàngale na, Yàlla rëbb na ka koy naan ak ka koy jaay ak ka koy nal, ka koy defar, ka koy yenu di yóbbu. Waaw, moo tax boo yoree taxi wala nga yor oto wala da ngay yenu ci sa bopp ak noo mën a yóbbooy bagage, kaay yóbbul ñu sàngara si ñu fay la, xaraam, yow jullit bi bañal. Kaay bokk ci usine bi di defar sàngara, xaraam, yow jullit bi bañal. Barab bii lañ koy jaayee, baar bi, Kaay fii di jaay wala di fi liggéey, nga xam ne barab boo xam ne loolu rek ko tax a jóg. Yow jullit bi, xamal ne boo ci duggee yaa ngi dugg ci lu xaraam. Contrat la boo xam ne da nga ko war a wattandiku. Bokk na ci muxaddaraat yi, xeeti dorog yi yii soppi xel, yooyu ba tey jullit da ko war a wattandiku. Bu amee xam-xamu liggéey ci dara it, du dagan mu liggéey ci. Waaye mboolem buñ bëggee gàttal, mboolem barab yi nga xam ne rek ak mboolem yi ñuy jëfandikoo te ab jullit mënu koo jëfandikoo ci anam gu dagan, yooyu jullit waru cee signé benn contrat, waru cee bokk. Bokk na ci yenn hôtel yi. Hôtel barabu noppalukaay la, barabu daluwaay la ci gan gu ñëw amul fu mu dal. Li feeg loolu la, dara nekkut ci. Xam ngeen ne ñi xaji màkk sax, ñi ñëpp buñ demee ci ay hôtel la ñu dal. Boo demee Kaaba ga, la ko wër yëpp ay hôtel la. Waaye hôtel ci yenn réew yi, la ca ëpp rek mooy barab boo xam ne fo kat ya ak mooy kat yàlla ya. Mu des nag yow mi fa bëgg a liggéey, boo demee lan nga fay liggéey? Bu dee liggéey bu baax la, liggéey bu lislaam bañul, bu la turu hôtel yóbbaale ba nga jàpp ne moom taxaw fa ak def fa dara dafa xaraam, déedéet. Liggéey fa liggéey bu lislaam di bañ, liggéey boo xam ne daganul ci jullit mooy li xaraam. Waaye bu dul liggéey bu xaraam, defee ko ci hôtel baak defee ko ci beneen barab, dara nekkut ci. Naka noonu barabu liggéeyukaay yi nga xam ne seen liggéey daa jëm ci carte. Am na ay société yu mag ci biir réew mi ak bitim réew ñoo xam ne seen liggéey yëpp mooy carte, ak tur wu ñu ko mën a tuddee nag. Jamono moo toll foo xam ne bari na yu lislaam xaraamaloon ci yow jullit, ab yar ak jàng diine tax nga sib loola, bëggoo ko, xalaatoo koo jëfandikoo, ñu indil la ko ci yeneen tur, solal ko yeneen mbubu, nga mën koo jëfandikoo te doo ko yëg. Waaye mbooleem société yi taxaw ci carte ak nu ñu leen mën a tuddee, buñ la ci bëggee liggéeyloo yow jullit ngir fay la, xamal ne lislaam tere na la loolu, bul ko nangu. Naka noonu barabu liggéeyukaay yi nga xam ne dañuy liggéey ci riba, na tudd ay banque wala ay crédit mutuel wala tur wu ñu ko mën a tuddee, yow jullit bay liggéey ca banque ba, ci barabu liggéeyukaay ba, xoolal li ngay liggéey lan la. Bu dee riba da cee bokk, Yàlla rëbb na kii lekk riba, rëbb na ka koy lekkloo riba, ka koy bind, ka koy seede, ka koy signé. Loolu jullit da ko war a wattandiku kem kàttanam te xam ne du liggéey bu dagan, kenn warul la cee fay dara. Barabu liggéeyukaay yi nga xam ne it seen liggéey mooy dañuy yàq marché bi, dañuy fekk ay marchandise yu ñu xam ñuy defar ay faux yu niroog moom, di ko jaay ci yeneen njëg yu yomb, nga xam ne balaa ngay ñëw ci diine sax, xëccu gi ñuy xëccu nit ñi, di leen nax, di leen jaay lu baaxul, wan leen ne lu baax la. Waaye loi yi doxal réew yi ci àdduna yépp dañ koo tere. Buñ la ci jàppee, jafe-jafe mën na laa dikkal. Lu mel noonu, même boo ci amoon xam-xam, ku la ci bëgg a liggéeyloo, xamal ne lu xaraam la, lislaam du nangu nga liggéey ci. Kon ijaara, njariñ li nga sa xam-xam yow wala sa man-man, bu dee doole la wala xel xel la wala xarala la, moo tax ñu jël la ne la kaay liggéey ñu fay la. Xoolal liggéey boobu, bu dee yu xaraam yii ñu tudd wala yu ñu tuddul yépp, daganul ci yow nga di ci bokk. Bokk na ci charte yi it, ijaara bu mu doon ak jaamu yàlla goo xam ne fardu ayni la. Kenn du luyee nit ne ko kaay ma di la fay nga di ma jullil, wala ma di la fay pour nga wooral ma. Ibaada mutaayina, kenn du ci ijaara kenn. Lu mel ni xaj màkk, te yow lottu nga, am nga ak wéradi wala ak tële ba mënoo jóg dem xaji, waaye am nga alal ju mën a dem ñëw, nga fay kenn mu dem xajali la, loolu lu sax la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay saxaabam laaj nañ ko mu ubbee leen ci def leen ko, dara nekkut ci. Waaye lu mel ni julleeg woor ak yeneen jaamu yàlla yoo xam ne ay fardu ayni la, mënoo fay kenn ngir mu wuutu la ci. Bu dee jaamu yàlla goo xam ne it wala jëf ju baax joo xam ne du fardu ayni, loolu ñu ijaar la ci. Li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy aayul. Masalan jàng alquran, dañ laa fay ngir nga wàccee benn kaamil wala nangami kaamil, loolu ci sharia Doonut lu xaraam te lay tegtale ak daganam ay xadiis ak i asar yu bari la, bëgguñ cee guddal. Kon ci gàttal, ngir ijaara taxaw, ponk yaa ngi nii: dana am alxaaqidaani, muy ñaar ñu ko seq, kenn rek du ijaara. Dana am asiixa, muy waxtaan wu dox seen diggante ñoom ñaar ba juboo nañ. Am ajru, muy fay gi nga xam ne moom la ñuy fay kii ñuy liggéeyloo wala kii ñuy jël ay bagaasam. Amit manfaa, muy njariñ li nga xam ne moo tax ñu fay la, wala bagage bi ngay joxe, njariñ li ci waa ji bëgg a jariñu. Ñeent yi bu dajee mooy arkaanul ijaara. Léegi ñu ñëw ci aqsaamul ijaara. Ijaara ay xaajam ñaata xaaj la? Aqsaamul ijaara min xaysu nawul maxalli al maxquud alay. Boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne ijaara ñaari xeet la. Dafa am ñaari xeetu ijaara yu am, muy ijaaratul ayaan ak ijaara boo xam ne ijaara ala manaafiil ayaan ak ijaara ala manaafiil insaan. Waaw, ñaar yi buñ ko xàmmee rek ci la lii ñuy wax di leer dëgg-dëgg mooy lan. Ijaara ala manfaatil ayaan mooy ay jëmm. Masalan yow da ngaa soxla woo kër goo dëkk, nga luwee kër ngir dëkk ci. Da ngaa bëgg a tukki wala da ngaa bëgg a yóbbu bagage, luwee borom charrette bi wala borom oto bi, mu luwee oto bi ngir yóbbu say bagage ngir tukki dem te ñëw. Loolu mooy ijaara boo xam ne ala manaafiil ayaan la. Nga xam ne du jëmmi nit ki moom ngay amal contrat, waaye bagage yi nit ki, këru waaji la, wala ab bitigam la, wala ab magasin am la, wala ay toolam nga luwee tool bi, suuf si nga soxlawoo ngir bay, wala suuf si nga soxlawoo ngir denc say bagage, wala kër gi nga soxlawoo ngir dëkk, wala place bi nga soxla ngir liggéey. Loolu mooy ijaara ala manaafiil ayaan. Bokk na ci ijaara ala manaafiil ayaan waruwaay yi ñu war. Luye benn daaba, benn fas wala benn mbaam, nam amee woon ca cosaan te ba léegi mi ngi am, doonte jamono indi na yeneen waruwaay yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci buntab luye moom it. Kon ijaara ala manfaatil ayaan mi ngi noonu. Ñaare bi mooy ijaara ala manfaatil insaan. Waa ji du otoom wala këram wala suufam wala ab bitigam ngay luye, waaye jëmmam, jëmmi waa ji ci boppam am na man-man bu nekk ci moom, moo xam daa mën a faj, nga bëgg a wax ak moom ngir mu fajal la aji feebar ji, wala daa am xam-xam, daa mën a jàngale alquran, nga bëgg a wax ak moom ngir mu jàngaleel la, wala beneen xam-xam wala yu mel noonu. Loolu mooy ijaara ala manfaatil insaan. Kon gis naa ñaar yooyu, muy yaa ngi luyee benn jumtukaay ngir jëfandikoo ko, wala yaa ngi luyee jëmmi nit ngir am liggéey bu mu la liggéeyal. Waaw, ijaara bii nag dañ koy def muy ñetti xaaj. Benn bi mooy suuf ak lépp lu laal ci suuf, lu mel ni ay kër la wala ay tool la wala ay magasin la, ay bitig la. Loolu benn xaaj la. Ñaareel bi mooy loo xam ne ay marchandise la, luye ay marchandise, masalan ay yére yu cher, da ngay fay ngir mu jox la yére bi nga sol, boo ñëwee delloo. Wala ay takkaay, da nga am xew, soxla woo takkaay, dem fay ko nangam mu luye la ay takkaayam. Wala ay bool, comme ni muy amee ci xew-xew yi léegi, ci màggal yeeg yu ni mel, ay bâche, ay rajo, ay chaise yu ñuy toog, ay matelas, ay toggukaay, ay ci nag ay bool ak yu ni mel. Loolu benn xaaj la moom it ci ijaara ala manaafi al ayaan. Yooyu yëpp ay jëmm la yoo xam ne soxlawoo nga ko, bëgg nga koo jariñoo, nga wax ak borom, bu ngeen jubóoyee nga fay ko mu jox la bagage yi, boo jariñoo ba noppi delloowaat ko ay bagaasam. Beneen bi muy ijaara alal amal, nga xam ne nag moom jëmmi nit ki ci boppam moom ngay waxal. Masalan da ngaa bëgg mu móolal la, nga jubóog moom ci móolal ma, ma fay la nangam, wala tabaxal ma, Ma fay la, wala ñawal ma yére bi ma fay la, ak mbooleem liggéey yi nga xam ne nit dana ko liggéey. Loolu mooy li sëriñ bi doon wax léegi ne ijaara kenn mënu tee mucc, kenn rek mënta dund ci kaw suuf di mucc ci ijaara. Jamono ju nekk am na xam-xam bu nekk ci yow wala man-man bu nekk ci yow, nit ñi di ko soxlawoo, nga di ko joxe, am luñ lay jox. Wala am na xam-xam, man-man bu nekk ci keneen, nga soxlawoo ko yow, nga soxlawoo ko, am looy joxe ngir jot ci xam-xam boobu, ngir jot ci man-man boobu. Loolu kenn muccut ci. Baykat bi jamono ju nekk day jàpp ay surga, juboo ak surga bi ci na ko bayal ci nawet bi, ñu waxtaan ba juboo ñoom ñaar. Pas-pas bi bu respecté charte yi l'islam bëgg, day doon lu dagan, dara nekkul ci. Waaye léeg-léeg ñu def ko ci anam goo xam ne l'islam da koy bañ. Saa boo xamee ne surga bi juboo na ak njaati ji ci nañ danga may bayal, bu nawet wàccee ma fay la nangam, juboo nañ ci ñoom ñaar, loolu ijaara bu dagan la. Waaye surga yu bari tey ci wàllu mbay dañuy dem ñu jox leen aw jiw ngir lan? Ñu bay seenu tool. Njaati gi it am ay toolam, am bés yoo xam ne ci lay bay toolu boppam, yenn bés yi muy dem ci toolu borom kër gi. Loolu li muy yaatu yaatu ak li muy bari bari ci réew mi bokk na ci xeeti ijaara yi sharia islamiya tere. Sëriñ Abdourahman Abdul Qudus, yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye masala mi daana ci taxaw di ko fàttalee. Fàttali gi mooy bu fekkoon ne surga bi da nga koy jox aw jiwoom, ne ko sa jiwoo ngi nii, bàyyi koog moom, bu ko neexee maye, bu ko neexee jaay, bu ko neexee def nu mu xam, mu def nag mu war laa liggéeyal lam la war liggéeyal ba nawet ba jeex, loolu bu waa dagan na, dara nekkul ci. Waaye da nga koy jox jiwu ba noppi téye ko ci jiwu moom, faw da koy bay mu doon ab toolam. Loola mooy la yàq jëflante ga. Du baykat bi rek, sàmm bi, ñi yëngu ci jur dañuy soxlawoo jamono ju nekk kuñ waxtaanal mu di leen sàmmal jur gi ngir ñu di ko fay. Kon dañuy soxlawoo ijaara ci wàllu sàmm. Ki bëgg tabax këram, bu amee alal ji amul xam-xamu tabax, am na ñu jàngi woon maçon ba am xam-xam bi, soxlawoo na ijaara waxtaan ak ñoom ngir fay leen ñu tabaxal ko. Kon ijaara ñu noonu, foo laal ci dund gi rek da nga ko fay fekk, gis ne lu mënta ñàkk la. Jàngalekat yi, borom daara ju nekk, borom école bu nekk mi ngi ijaara ak ay jàngalekat, maanaam mi ngi waxtaan ak ay nit ngir nañ ko jàngaleel ci daara ji, ci école bi, bu weer dee mu fay leen nangam, wala bu at mi jeexee mu fay leen nangam, kem lam juboo ak ñoom. Naka noonu fajkat bi jamono ju nekk rek am na ku feebar wala ku feebarle di ko ñëwal di jubóog moom ci fajal ma feebar bi wala fajal ma malade bi ma fay la nangam, ñu juboo ci loola. Loolu bunt la boo xam ne buñ ko toppee ci la ñuy gis ci anam gu leer ne képp kuy dund mënoo mucc ci ijaara. Kon xam ay àtteem day bëgg bokk ci fardu ayni yi, ndax lu ñuy dund la. Ijaara bii ñuy wax muy ala manfaatil insaan, doomu aadama bii signé contrat bi war a liggéey ab liggéey, dañ koy def muy ñaari xaaj. Dafa am ajir boo xam ne xaas la, xaas lu mat a ràññee, am ajir boo xam ne mushtarak la. Ajir xaas mooy waa ji daa jubóog yow ci man ngay liggéeyal, nga xam ne moom day mel ni semaine bii nga war koo liggéeyal, wala weer wii, wala at mii, wala contrat bi bu dee 10 at ak nu mu toll, sañoo cee def leneen. Moom moo jënd sa xam-xam, moo jënd sa man-man, moom rek nga sañ a liggéeyal, moom rek nga sañ a liggéeyal. Bokkewul ak ajir boo xam ne ki nga signal contrat lim soxla ci yow du jamono ji, waaye dafa am benn liggéey bu mu bëgg rek, defal ma liggéey bi, boo ko defee ci benn fan ak ci benn ñaari fan ak 10 fan ñoo yem. Contrat bi nga signé ak moom du tee nga mën a signé ak keneen wala ak ñeneen yeneen contrat, ndax mën ngaa boole yépp di ko def ci benn jamono. Kon ajir xaas muy masalan koo xam ne dafa jël ab jàngalekat Waxtu yi jàng yi ay waxtoom la, moom moo ko moom. Jàngalekat bi suñu fee bay njàngale mi nekk ci leneen. Ki jël ab sàmm wala baykat bu ko bayal, waxtu yi liggéey yi, waxtu yi dem tool yi, waxtu yi sàmm yi, ajir bi sañul faa bay liggéey ba di nekk ci leneen. Kii jël ay ñawkat yu ko ñawal ngir da leen di fay bët bu set wala semaine bu jeex wala weer bu jeex nangam, ñawkat yooyu it waxtu wi signé ne moom lañ koy liggéeyal, sañu ñoo bàyyi liggéey ba di nekk ci leneen. Kooku la ñuy tuddee ajir boo xam ne xaas la. Ajir mushtarak mooy koo xam ne moom contrat bi mu signé ak yow du sa waxtu lay jël, du ay fan wala ay weer lay jël ci yow, waaye dafa am loo bëgg rek. Waaw, li ma bëgg daal mooy nga defaral ma ab lal wala oto bi paan laa bëgg nga defaral ma ko. Bu ngeen waxaalee ba juboo, mën naa am defar gi tey lay lépp di mat, mën naa am dara am 2 fan, ñett, wala mën naa am semaine wala weer sax door a sotti. Kooku kenn terewu ko ci diggante yim lay liggéeyal, bu amee yeneen liggéey yum ko mën a booleel mu boole koog moom. Te yow mi waxaale woon ak moom ci contrat bi doo ca sañ a wax dara, ndax ajir la boo xam ne mushtarak la, mi seq na ko ak yow, seq na ko ak keneen, muy contrat bu ñu nangu. Bokk na ci ni fuqahaa yi jàngalee ijaara, ginnaaw ñaari xeet yooyu nga xam ne dañuy xool jëmmi ajir bi ci boppam, dañ koy defaat ñaari xaaj yoo xam ne nag du ajir bi la ñuy xool, waaye ijaara gi muy location bi dox seen diggante yéen ñaar, ndax muayyana la wala mawsuufatun bi zimma la. Muayyana mooy da na doon lu ñu ràññale. Ci misaal, da ngaa bëgg a luye benn oto, waa ji mi ngi parking, mi ngi ay oto, yaa tànn oto bi nga bëgg ne ko sa oto bii laa bëgg nga luye ma ko ngir ma dem ci barab sàngam, wala sa kër sàngam, kër gii la ma won ba nga gis ko, moom laa bëgg nga luye ma ko, wala takkaay bii, wala yére bii, wala sa dama am xew-xew, sa tànt bii, wala xayma bii ngay defar, wala rajo bii. Jëmm ji muy luyee ci yow da koo ràññale mu doon lu leer lu mu xam, yow mi koy luyee nga xam ko. Loolu mooy ijaara boo xam ne muayyana la. Am beneen boo xam ne nag moom lim bëgg rek mooy nga luyee ko oto boo xam ne da koy yor semaine wala weer wala at. Ban oto la yoonam nekkut ci yow mi koy indil oto bi, yaay seen oto bu la neex nga jox ko. Wala mi ngi luyee ci yow kër wala ay takkaay wala ay jumtukaay yu ñu doon tudd ak yëpp, te ràññalewut la ne la bii laa bëgg, dalaa bàyyee mbir ma rek. Foofu li leen tàqale ñoom ñaar mooy ijaara muayyana bi nga xam ne yaa ko laal ne ko kër gi laa soxla woo, wala oto bii laa bëgg, wala fas wi nga may luye. Bu ca jafe-jafe amee, masalan oto ba paan na wala fas woo mënatu la dem, ijaara ba daf fay yem, la nga ca jëfandikoo woon nu mu toll loola ngay fay te mbir ma jeex. Bu doon bee ñu wax nag, moom moo tànn fas wa ko soob wala oto ba ko soob, moo tànn bagage ba ko neex mu indil la bagage boobu, bu amee problème day dem indi beneen boo xam ne mooy mottali contrat bi mu signé woon ak yow. Loolu moo teqale diggante ñaari ijaara yooyu. Bokk na ci àttey ijaara, bokk na ci àttey ijaara, nañu xam ne contrat la boo xam ne koo ci jëflanteel na doon koo xam, na doon koo wóolu. Ngir lan? Lan koy liggéeyloo, bu ca ak yàqu amee, yow mii liggéeylu da ngay muñ. Waaw, ci misaal, kii xam-xamam dafa màcc ci tabax, wan nga ko li nga bëgg a tabaxlu, waxaale ngeen ba juboo, ma ngay tabax ba mu yàgg, Yàllaa xam lu xew, lam liggéeyoon yépp maase daanu, nga xam ne la nga dépassé woon ci ciment ak ci ay bagage yépp yàqu na. Ndax daf laa war a fay? Déedéet, warul laa fay. Moo tax ijaara koo koy seqal rek na doon koo gëstu ba mu doon ku wóor, mu wóor la ne li nga koy liggéeyloo xam na ko, mën na ko, te kuy jubal la. Ndax bu jafe-jafe amee yow yaay muñ, moom du la fay. Lu dul nag wóor na ne moom daa gàttañ lu ca mbir ma, def ca lu mu wërta def, wala jalgati na, teg na mbir ma lu jaaduwul. Tabax bi lim ci waroon def Defu ko ci, kooku ak càgganteem bu tax na bu ca dara yàqoo moom dalaa war a fay. Wala oto nga ko luye mu sëf ko lu mu àttanul, wala mu dawal ko xel yu jaaduwul, yu mel noonu bu ca amee moom dalay fay. Bu fekkee nag yooyu yëpp amu ci, daa luye oto bi rek teg ci lu jaadu, di daw ci xel wu jaadu, oto ba am paan, ba yow mi joxe woon oto bi ba tey yow yaay muñ, waaye du caagéen da nga ko war a fayeeku dara. Kon yi ñu war a xam ci ahkaamul ijaara bokk na ci ajiir bi li nga teg ci loxoom ngir mu jëfandikoo ko, loola bu amee paan wala mu am benn yàqu, yow mi joxe woon da ngay muñ, bul séentu ci moom mu fay la dara. Waaye ajiir boo xam ne nag moom daa nekk ci palaasam, wa sunnaaxu daaminuuna lima xaabu alayhi amiluhu bi ajrin aw bi xayri ajrin, maanaam képp koo xam da ngaa am sa atelier, da ngaa toog sa place, ki bëgg a liggéey lu mooy ñëw indi ab portable am ne la portable bi dafa paan, damaa bëgg nga defaral ma ko, wala ab teleem wala ab frigo, wala ci sa garage nga nekk yow di mécanicien di électricien, mu indil la otoom ne la defaral ma bagage bii, moom yow mi ñu ko teg ci sa loxo yaay ki ko garanta, da nga ko war a delloowaat ci loxoy borom. Boo sàgganee ba leneen xew ca ñëw portable bi dañ koo jaawaleeg dañ koo sàcc, da ngaa war a fay. Télé bi nga fi indi woon jël nañ ko, wala leneen xew na ci yàqu na, da nga ko war a fay. Loolu beneen àtte la ci biir ijaara, te mooy borom place yi rek, képp koo xam ne sa place nga nekk, ki nga seqal liggéey bi mooy déplacé wu ñëw andil la jumtukaayam pour nga liggéeyal ko, kooku lum la jox faxel ba delloo ko ko, bu ca leneen xewee da nga ko war a fay. Moom la Ibnu Abi Zaydin tënkoon ca risaala, wa sunnaaxu daaminuuna lima xaabu alayhi. Sunnaaxu mooy mboolem ñi samp seen bopp nekk ci ay place di xaar ay client ñëwal leen ngir indil leen seen jumtukaay. Dafa bokk ci masala yi nga xam ne borom xam-xam yi ngir mi dañoo istixsaan ne kooku lu sànku ci ay loxoom rek war na koo fay. Waaye moom it qaayida boobu ñu teg ci kawam, luñ ko indil bu ko sànkee wala mu yàq ko wala ñu jël ko na fay. Saa bu saxee ne sànku mbir mi bàyyeekoowul ci gàttañ loom, bàyyeekoowul ci càgganteem, masalan ak lakk xew rek ñëw lakkaale place ba la fa nekkoon yëpp lakk ba jeex, ñëpp xam nañ ne noonu la demee, kooku kenn du ko fayloo dara. Wala wóor na ne ay sàcc ñoo ñëw dugg ci marché bi wala dugg ci place bi jël la fa nekkoon, du ak gàttañ loom du càgganteem, kenn du ko fayloo dara. Kañ lañ koy fayloo? Mooy bu dee mbir ma nam demee, nam sànkoo, nam yàqoo wóorut ñu dara, leerut ñu ci, wala xam nañ ne ak càgganteem la ak gàttañ loom la. Bu fekkee loolu amut ci ñu, maanaam bu wóoree ne ak càggante am na ci wala xamuñu nam demee, kooku la ñuy fayloo. Bu leeree na nag mbir ma dafa sànku sànku bu bàyyee koo faneen ci lu dul gàttañ loom, kooku kenn du ko fayloo dara. Ci àttey ijaara ba tey, léeg-léeg nit luye lu mel ni oto ngir dem dëkk sàngam, ñu jox ko oto bi mu romb fa mu waxaale woon, fa mu waroon dem, dem faneen. Wala mu luye ngir ne damay yóbbu saako nangam, ñu jox ko mu teg ca ñaari saako wala ñett. Loolu ak jalgate la goo xam ne yow mii yokk distance bi nga waxaale woon, wala diisaayu li nga waxoon ne moom ngay yóbbu nga teg ca lu gën a diis. Li la war mooy li nga dolli. Masalan da ngaa luyee oto ngir dem Ndulo, ñu jox la oto bi nga dem ba Njaareem. Gannaaw boo fayee diggante Touba ak Ndulo, nañu xool diggante Ndulo ak Njaareem it luyaatu oto ñaata la, nga boole ko ci fay gi. Da ngaa luye ngir yóbbu benn tonne, ñu jox la nga yóbbu 2 tonne, fayal njëgu 2 tonnes yi. Loolu mooy ak maandu, mooy njub, mooy atteb sharia. Bu fekkee nag ba nga yokkee dox ba wala nga yokk diisaayu la nga waroon a jël, aw fas la doxee na ca fas wa jëlee ca ay feebar, wala doxee na ca dee, wala ab oto la teg nga ko lu mu àttanul ba tax na mu yàqu, dañuy tànnaloo ki la joxoon jumtukaayam bii nga teg ko lu jaadul ba ak yàqu am ci. Bu ko neexee mu ne man sama fas wi wala oto bi ba ma la koy jox dara sikkut ci, mënoon naa jar nangam, yàq nga ko, soxlaatuma oto bi, delloo ma njëg gi. Te bu ngeen demee ci yoon, yoon àtte ci sharia islamiya Da nga koy delloo njëgu oto bi te jël sa oto moo xam dafa moom. Bu ko neexee it mu muñ yàqu gi te xool lu toll ni la nga ca dellu rek, la nga ca dolli nga fay ko lu ñuy toll. Loolu bokk na ci àtte yi mat a bàyyi xel ci ijaara, muy ijaaratul ayaan, jëmm ju am njariñ moom nga waxaale borom mu jox la, nga war ko def leneen lu bokkul ak la nga waxoon ak moom, loola nga dolli ca danga ko war a fay. Waaye ba nga yokkee ak jafe-jafe am ca, bu ko neexee mu jaay li mbir ma ca lam waroon a jar ba jafe-jafe amagul. Bokk na ci àttey ijaara, bi nga luyee benn jumtukaay ngir ay fan, nga jëfandikoo benn fan, doyal nga ci ñetti fan yi ci def nga xam ne yaa ko moom, yaa ko fay, bu la neexee nga luyee ko keneen. Wala dangaa luyee oto bi ngir dem Dakar, dem ba Jurbel, sa soxla jeex nga bëgg a wàññeeku, bu la neexee nga xool ko am soxla diggante Jurbel ak Dakar nga luyee ko oto mu dem te ñëw, ndax yow loolu nga waxaale woon te fay nga ko ba noppi, sa xàq la, sañ nga koo jaay keneen. Loolu noonu la ko fuqahaa yi di jàngale. Ba tey ci ijaaratul ayaan wala ci ijaaratu manaafi'il insaan, saa booy waxaale ak nit ngir mu liggéeyal la nga fay ko, wala yow yaa koy liggéeyal mu fay la, fay nga naka lay demee? Lislaam da leen koy bàyyee yéen ñaar, da koy bàyyee nit ñi ak seeni aada. Am na ñoo xam ne seeni liggéey weer wu nekk par weer mooy li gën a bëri ci àdduna la ñuy fay. Am na liggéey yoo xam ne bët bu set boo wàccee ñu fay la la nga war a liggéey, muy mu yaawoo ma wala mushahara wala par semaine la lay fay wala par at la. Loolu lu ngeen ci juboo rek islaam fekk na leen ci. Kon ci buntab ijaara, ci buntab jaala doon nañ ko wax ci njëlbéen ne daan ci ñëwaat. Beneen xeetu luye la bu xaw a niroog li ñuy wax te xaw a wuuteeg moom ciy àtte. Al jaala mooy mbooleem masaayilu ijaara yi ñuy wax, nga xam ne nit ki gis nga ci moom njariñ loo soxlawoo, sañ a wax ak moom fay ko ngir jariñoo njariñal li nekk ci moom. Wala am na jumtukaay boo soxlawoo nga waxaale ak moom fay ko ngir jël jumtukaay bi jëfandikoo ko ci li nga ko soxlawoo. Bu doon liggéey la boo xam ne ak sottee mu wóorul, loolu la fuqahaa yi di tuddee joxlu. Ci misaal, dangaa bëgg ab teen, am na koo xam ne xam-xamam ak man-manam mooy mën naa bënn, mën naa gas bënn ab teen. Ndax mën nga koo ijaara, kaay ma fay la nga gasal ma ab teen? Déedéet. Contrat bi dox seen diggante yéen ñaar moom la ñuy tuddee joxlu. Joxlu mooy lan? Ab teen laa bëgg, boo ma ko gasalee ma fay la ñaata, ngeen waxaale ba juboo. Waaye xam nga gas ab teen daa wóorul. Kii mën naa gas ba am 10 mètre rek jot ab ndox, waaye mën naa gas 15 mètre, 20 mètre, gas ba tàyyi bàyyi du jot ab ndox. Lu mel noonu la ñuy tuddee joxlu. Moo tax bala nga koo fay moom day fekk mu liggéey ba sotti. Wala shay'a lahu illa bi tamaamil amal. Jaala dañ ko misaale ku ma bënnal teen bi ma fay ko nangam, wala sama fas wa réeroon wala xar ma réeroon laa bëgg ku ma ko seetli, boo ko gisee indi ko ma fay la nangam. Yooyu mën na koo seeti dem gis ko léegi, comme mën na koo seeti ba déwén du ko gis. Yooyu la ñuy tuddee joxlu. Bu doon seet ba déwén gisul dara, doo ko fay dara. Bu ko indee nag nga fay ko la ngeen waxaale woon. Kii gas teen bi bu gasoon ba gas 100 mètre te jot la ndox, doo ko fay dara. Bu bënnee jot am ndox nga door koo fay. Loolu moo teqale diggante jaala ak ijaara. Moom balaa muy yeeyoo ak fay, moom mii liggéey ci joxlu, day fekk liggéey ba sotti. Bu liggéey ba sottiwul amul dara. Waaye li mat leeral foofu nag, da nga koo gasloo teen bi, mu gas ba sonn amul am ndox mu bàyyi, ñu ne la amiloo ko ak fay ngir la nga ko doon liggéeyloo defu ko. Nga bàyyi teen ba noona wala nga suulaat ko, mbir ma jeex na, amiloo ko dara. Bu dee jëli nga keneen wala nga ñëwal sa bopp nag mottali teen bi ba am nga ndox, faw mu ñëwaat nga fay ko lu toll ni lam gasoon, ndax yow la nga ci def rek ak mottali la. Moo tax loolu bokk na ci àtte yi nga xam ne lu ñu war a xam la ci bunt bi nga xam ne mooy joxlu. Joxlu nii ak ijaara Bu dee joxlu, cosaan li mi ngi bàyyeekoo ci alquranul karim, ni ijaara bàyyeekoo woon ci alquran ca diggante yonent yàlla Moussa ak yonent yàlla Shuayb. Borom bi daf ñuy nettali ca suuratu Yuusuf, keroog bi nga xamee ne mbokki Yuusufa ya dem nañ ca kër buur ba, te Yuusufa def ay pexe ngir jël téye mbokkam mi, bam leen xamalee ne dafa am ci seeni bagage lu manqué. Wali man jaa bihi ximlu bairin wa ana bihi zaim. Waaw, dañoo réer la dara, ku ñu ko indil rek ñu jox la gëléem ak sëfam. Loolu mooy jaala, ndax lii réere ki jóg di ko seeti mën na koo seeti gis ko léegi, comme mën na koo seeti diggante bi yàgg dox ba sonn du gis dara. Mooy la waa Màkk defoon ba tey keroog bi yonent bi di gàddaay. Ñoom bi ñu yégee ne yonent dem na sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne buñ ko seetaanee mu dem dana ami doole, dana ñëw dal suñu kaw, dana ñu indil ay jafe-jafe. Tax ñu war seeni fas, war seeni gëlëm, dugg ci àll bi di ko seeti, ne képp ku ñu ko mën a indil xayyan aw mayitan, moo xam mi ngi dund wala faatu na, 100 gëlëm mi ngi la fi xaar, mi'atu naaqatin liman ataa bi muhammadin xayyan aw mayitan. Loolu mooy joxlu. Gis nañ ne mook ijaara duggante nañ ba bépp masalaam joxlu. Masalaam joxlu mii ñuy wax moo gis rek bu la neexoon nga def ko muy ijaara. Mbir ma la koy teqale rek mooy waxin wa. Ci misaal, yow mi bëgg teen, mën ngaa waxtaan ak gaskatu teen bi ci kaay nga gasal ma mètre bu nekk ma fay la nangam. Muy gas rek, lu mu gas ci mètre nga fay ko lu toll noona ba muy jot ndox. Loolu ijaara la, ijaara la. Waaye bu dee joxlu la, du dama lay fay ay mètre, teen laa soxla, boo bënnee ma fay la am ndox, ma fay la, boo bënnul du ma la fay. Loolu la ñuy tuddee joxlu. Li fekk amul ndox waroo koo fay dara. Waaye ci joxlu it ñu xam ne waroo ko wutal ab, da nga koy bàyyi rek mu liggéey ba bu sottee ñu xam ne sotti na, bu sottiwul sottiwul. Bul ko tënk ci benn ab. Boo ko tënkee ci ab rek mbir ma day xaraam, dootul dagan. Ci ijaara ba tey wax nañ ne li tàqale ijaara ak kiraaw mooy yii tuxu wala yi ñuy war, yooyu la fuqaaw yi di tuddee kiraa. Dangaa luye ab oto, waaw, oto gannaaw gi la ko jamono indi, waaye ca jamono yooya ay gëlëm la woon ak i fas ak ay barkel ak i mbaam yi ñuy war. Loo ci jëflanteeg nit mu takkal la charretam wala mu jox la fasam ngir nga fay ko nangam, loolu kiraa lañ koy tuddee, luñ ko tuddee ijaara. Ba tey nag xew na léegi ay moto yoo xam ne seeni borom ay cag-cag lañ leen di wax. Dañuy yóbbu ay bagage, dañuy yóbbu ay nit, wala dañuy jëlee ay nit, jëlee ay bagage ak yóbbu ay lettre yu ni mel ngir ñu fay leen. Loolu ci buntab kiraa lay dugg moom it. Ay pas-pas la yoo xam ne yu dagan la ci sharia islamique, li feek li ngay liggéey li ñu lay def loolu lu dagan la. Bu dee ay oto la it, waxuñu oto bi nga xam ne yow yaa bëgg tukki ngir looyee oto dem ñëwaat, waaye dangaa jënd sab oto jox ko benn chauffeur ngir muy liggéey ci oto bi. Loolu pas-pas la bu tasaaroo ci réew mi. Mën naa am ci anam gu dagan, comme am na nu ñu koy defee mu doon lu xaraam. Pour mu dagan, bu dee ijaara la, nga jox oto bi chauffeur bi, oto bi lu mën a doon, sas ko aw sas, bët bu set na la jox nangam, moo xam nangam jooju la am wala lim am matu ko, dana ko lijjanti ci faneen. Bu amee lu ko ëpp loolu bénéfice am la. Loolu ci buntab ijaara day doon pas-pas boo xam ne sharia nanguwu ko, ndax xarar muy ak lënt gi am ci biir, moom mi ngi xëy xamul ñaata la war a wàccee tey, te yow sas nga ko lim war a wàccee ba noppi. Loolu doon kumpa ci yéen ñaar ñëpp, saa bu amee ci pas-pas day daal di doon lu xaraam. Kon gis nga liggéey bu mel noonu pour mu baax day bàyyi buntab ijaara dem ci kiraaw. Maanaam chauffeur bi jël oto bi dafa luyee oto bi ci yow, maanaam yaa jël sab taxi, benn waay boo xam ne mën naa dawal, chauffeur la luyee oto bi ci yow, warlul la weer wu jot wala semaine bu jot wala bés bu jot danaa la jox nangam, nga xam ne yow oto bi danga ko koo jox muy ab otoom kem la ngeen juboo, bu dee ay fan la wala ay weer la, nu mu toll rek. Moom nag lam la war a fay mooy la nga waxaale moom ba juboo. Bu oto bi amee jafe-jafe te du ak gàttañ loom, du ak càgganteem, du da koo teg lu mu ko war sa teg, yow borom oto bi yaay muñ te defar sab oto.
Bu dee ci anam gii lañ ko jëflante, loolu anam la gu dagan. Waaye bu fekkee oto bi yow borom yaa ko téye muy sab oto, luyewoo ko ko, bal da nga koo luyee moom, xam-xamam muy ak mën a dawalam moom nga bëgg a jël ci moom, nga jox ko oto bi ngir bët bu set bu wàccee na la indil nangam, wala weer wu dee na la indil nangam, nangam joo xam ne ndax dana ko am wala du ko am, wala dana am lu ko ëpp, leerul fi kenn ci yéen ñaar. Loolu day bokk ci jëflante yi nga xam ne sharia islamiya da koy tere. Bokk na ci pas-pas yi xew, nit ñi di ko jëf ci jamono. Maa ngi wax léegi, bëri na lu lislaam tere woon, jullit boo ko wax seexlu na ko, xalaatu koo def, waaye solal nañ ko beneen mbubu, tuddee ko beneen tur, di ko def loo jullit bi mu di ko def bu yëgee ak bu yëgul. Saa bu ijaara amee ala manfaati insaan, yow sa xam-xam wala sa doole wala say pexe, sa xarala moo tax nit wax ak yow fay la nga liggéeyal ko nangam, na doon liggéey bu sharia daganal ci yow. Am na liggéey yoo xam ne loo ko man man lislaam da koo xaraamal ci yow, kon bu la nit fayoo ngir nga liggéeyal ko ci loolu, yaa ngi def lu xaraam. Mooy bokk na ci tey li ñuy tuddee nervi. Nervi ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay xeex, moo xam dañoo nekk ci dëgg wala nekkuñ ci dëgg, wallaahu a'lam. Jël benn waay ngir am na doole, mën naa xeex, jox ko ngànnaay, di ko fay nangam ngir mu dem di xeexi, xeex boo xam ne moom dara nekkalu ko ca. Mën naa am sax ki koy fayloo moo jalgati, moo nekk ci tooñ, ki koy fay di ko xeexloo. Loolu du ijaara, même buñ ko tuddewul ijaara, ijaara la, waaye du ijaara gu dagan. Ab jullit kañ la war a jël ngànnaay, rawat na di xeex, mooy jihaad daa taxaw, wala am na doole ju jugee fële bëgg a jël bakkanam, bëgg a jël alalam, mu taxaw ngir aar boppam, ngir aar alalam. Fii rek la lislaam mayee jullit mu yëkkati ngànnaay, waaye du jihaad, du dangay défendre sa bakkan wala sa alal. Kenn moo am jafe-jafe di la fay ngir nga xeexal ko yow, te xeex boo xam ne rawat na ak xërëj maraj la gu jaxasoo goo xam ne ki ngay songu di dal ci kawam ak a gaañ, mën naa am yoonam nekkul ci, bokkul sax ci xeex bi. Loolu lu mata wat ndiku la. Duñ ko tuddee ijaara, waaye sa dëgg-dëgg dafa bokk ci pas-pas yi nga xam ne lislaam da koo xaraamal, ndax yaa ngi ijaara di luye sa doole, sa mën a xeex ci loo xam ne daganul nga di ca xeex. Boo ci gaañee ak buñ la ca gaañee yépp, yaa ngay bëgg a dugg ca la sallallahu alayhi wa sallam waxoon: ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar. Kon ay masala yu bari la. Mel na ne am na ay laaj yu fi rot. Laaj bi Sëriñ Fàllu indi léegi, mbokk mi li mu laaj muy film yi. Waaw, dafa wax ne ndax théâtre yi wala film yi, cinéma yi, ndax dagan na wala dafa xaraam mutlaqan. Théâtre amul benn àtte ci lislaam buñ naan lii mooy àtte théâtre, dagan na wala xaraam na wala sib nañ ko, déedéet. Dañuy xool kii théâtre lan lay théâtre. Bëri na ci théâtre yi loo xam ne am njàngale la, yeete la, la ca nekk yépp lu baax la. Loolu def ko dara nekkut ci, yaa ngi def lu baax, mën nga ci am tiyaaba ju bari. Waaye bëri na ci théâtre yi, ci defin wi, ca nañuy solo ak nañuy jaxasoo, jaxasoo gay am diggante góor ña ak jigéen ña, ak yi ca nekk ci ay muxaalafaat yu sharia bañ, yooyu daganul ci ab jullit mu di ca bokk. Même bu waxee ne daa bëgg a jàngale, daa bëgg a yeete, bëgg a jàngale, bëgg a yeete du daganal lu xaraam. Bëgg a jàngale, bëgg a yeete du daganal nga summeeku di wane sa awra ca biti. Kon théâtre bi naka nga ciy taxawee ak lan nga ciy def, ndax lu dagan la? Bu dee lu xaraam la, nga jàpp ne garaawul, comme théâtre la rek garaawul. Ah kay, garaaw na, lu xaraam la, da nga ko war a wattandiku. Waaye bu dee la ngay def yépp lu baax la, lu dagan la, loolu dara nekkut ci. Loolu xew ci théâtre yi moo nekkaat ci film yeeg yépp yu mel noonu. Du jëmmi tur weeg jëf ji mooy lan, waaye yow mi ci nekk lan ngay def. Bu sa jëf baaxee rek, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee yaa ngi def lu sharia tere, li ngay def lu xaraam la, lu mat a wattandiku la. Kon ci gàttal, ñu fàttaliwaat lii tënk liñ doon waxtaane, muy ijaara. Ijaara mooy pas-pas boo xam ne Yow jullit bi dafa am xam-xam bu nekk ci yow, nit ñi soxla ko. Xam-xamu faj la, xam-xamu tabax la, xam-xamu xarala la, nga mën a liggéey ay jumtukaay yu nit ñi bëgg, wala xam-xamu jàngale. Nit soxlawoo lii nekk fi yow, nga jubóog moom ci liggéeyal ko nangam mu fay la, te lim lay liggéeyloo du lu lislaam bañ. Yéen ñaar ñu ko séq ñépp ñu ràññee ngeen, ñu xam. Loolu pas-pas la boo xam ne bu dagan la, dara nekkut ci, benn xaaj la ci xeetu ijaara, muy ijaaratun ala manaafi al insaan, man-man bi nekk ci nit ki. Beneen xaaj te mooy li gën a bari, mooy ijaara bi nga xam ne du jëmmi nit ki moom ngay jël mu liggéeyal la, waaye jumtukaayu nit ki, bagaasi nit ki, këram la moom nga luyee ngir dëkkee ko, wala ay yëreem, wala waruwaayam, wala palaasam, wala suufam, ay toolam, ab otoom, ab nangamam jum mën a doon, nga fay ko ngir mu jox la nangam ji nga jëfandikoo ko, boo noppee delluwaat ko. Loolu beneen xaaj la ci xeetu ijaara, muy ijaara ala manafiil ayaan. Ijaara ala manafiil insaan, nit ki nga wóolu ci xam-xamam, man-manam, bu fekkee da ngaa waxtaan ak moom mu ñëw di la liggéeyal, fu jafe-jafe amee rek muñal yow miy liggéeylu. Bu dee moom nag moo toog palaasam, yow mi soxla xam-xamam yaa ko fekki, waxaale moom ba juboo ngir mu liggéeyal la, wala nga indil ko sa bagage ngir mu liggéeyal la, bagage boobu ak liggéey boobu bu jafe-jafe amee moom moo la war a fay. Ñaari qaayida yi yépp nag, saa bu leeree ne yàqute gi, jalgati gi moo ko waral wala càggante gi moo ko waral, kon ndax yaa ko fekke woon wala moo la fekk ci dara konteetul. Ak càggante am na, ki sàggan ba yàqu am, kooku mooy fay. Jalgati am na, kii jalgati ba ak yàqu am, kooku moo war a fay. Ñu bàyyi xel ci buntab ijaara, xam-xam bi nekk ci yow, man-man bi nekk ci yow, nit ñi soxlawoo ko di la fay ngir nga liggéeyal leen, ngir nga xamal leen, na doon lu diine nangu, lu lislaam daganal ci yow. Kon lépp loo xam ne diine yi keneen la, mbirum jaamu yàlla keneen ku dul jullit la, bàyyee ko ko, waaye yow jullit bi du dagan nga di ci liggéey. Tuddoon nañ ci ay misaal. Lépp loo xam ne lislaam da koo xaraamal, moo xam ci carte la, wala ci sàngara la, wala ci mbooleem lekk ak naan yu xaraam yi, wala liggéey ci ay jumtukaay yoo xam ne dafa ànd ak wor ak di nax nit ñi, di defar mbir yoo xam ne rax nga ca yeneen yu ca bokkul. Yonent bi dafa waxoon ne man ghashana fa laysa minna. Kii def loolu bàkkaar bu mag, bàkkaar bu koy bëgg a génnee ci xeetu yonent yàlla Muhammad moo taxaw ci kanamam. Kon mbooleem liggéey boo xam ne ba nga koy def yaa ngi def lu lislaam tere, doonte sàngar la yow naanoo ko, waaye yaa koy jàppandalal ñi koy naan ñu di ko naan. Carte la, waaye yow carte woo, waaye nag yaay jaay jumtukaay yi ñuy carte, yaa koy signé, yaa koy liggéey lu mën a doon. Ab xeex la boo xam ne sa yoon nekkut ca, wala xeex bu jaxasoo boo xam ne la ciy farata mooy jullit bi téye boppam, nga dugg ca di xeex ci loo xamul. Yooyu yëpp rek ay contrat la yoo xam ne daganul ci yow jullit nga di ci liggéey, ndax lu diine tere ci yow la. Boo génnee yu xaraam yi nag, bépp liggéey boo xam ne dagan na ci ab jullit, nga am ci xam-xam, am ci man-man, ki la soxla bëgg laa liggéeyloo, bul xool jullit la wala du jullit. Bu dee jullit la ak du jullit yépp sañ nga koo liggéeyal. Comme yow jullit yaa bëgg a liggéeylu, yaa bëgg a luye sa kër wala sa oto, kii soxla woo sa liggéey wala sa jumtukaay, jullit la wala du jullit, ku baax la wala ku bon la, sañ ngaa jëflanteeg moom te sa yoon nekkul ci ak kéeféram, sa yoon nekkul ci ak mbonam. Mu des rek masalan lu mel ni ak kër, benn waay ñëw bëgg laa luyee sa kër, bëgg a luyee sa kër, lan lay def ci kër gi? Da ko war a def ab baar di fi jaay sàngara, wala da koy def ab barabu fowukaay, barab boo xam ne boo ko joxee moom lan fay liggéey yépp lu lislaam tere la. Loolu boo ko xamee du dagan ngay jàppale nit ki di ko dimbale ci ak mooy yàlla. Wala taawanu ala al ismi wal udwaan mooy taxaw ci sa kanam. Kon kii ñëw di luyee sa kër Wala muy luyee sab oto te wóor na ne ci ak mooy Yàlla rek la jëm, moo ko tax a jóg, wala mu luyee sa beneen jumtukaay bu mu mën a doon boo xam ne du ko jëfandikoo ci leneen lu dul ak mooy Yàlla, wóor na la daganul ngay jëflante ak moom ci luyee boobu. Mu des nag bu dee da koy jëfandikoo ci lu baax, waaye càgganteeg doomu aadama nekk na ci moom ba léeg-léeg mu def ca lu lislaam tere, du tee nga sañ a jëflante ak moom ci loolu. Waaw, xam nga ne bu doon kuy luyee kër rek ñu ne kër gi da nga fi mooy Yàlla, kon xaraam na, kenn du la ko luyee. Néewaana bu ay nit dëkkee ci kër ren ba déwén wala weer wala semaine te defuñ fa bàkkaar, jëwuñ fa wala waxuñ fa lu dul dëgg wala defuñ fa lu lislaam di bañ. Bu doon loolu la luyee mooy xaraam mutlaqan. Moo tax lay xaraamal lu mel noonu mooy charrun mahd. Kii luyee kër gi li ko tax a jóg mooy ab baar la bëgg, li ko tax a jóg mooy barab boo xam ne ñi bëgg mooy Yàlla ñoo fi daje di mooy Yàlla moo la bëgg. Yooyu mooy tax ñooy la du dagan nga luyee ko kër gi. Bu muccee ci yooyu nag daf fee bëgg a dëkk, donte ku sàggan la léeg-léeg mu mooy Yàlla, ay bàkkaaram ak mooy Yàlla mbiram boppam la, diggante mook Yàlla la, yow sa yoon nekkut. Kon ijaara moo kiraawu ñetteel ba jege lool di al jaala wala al joxlu. Lii ci gàttal mooy seeni àtte. Bunt la boo xam ne bu mat a yittewoo la, bu mat di gëstu la, ndax daa bokk ci dund gi. Ku mu ci ñun rek jamono ju nekk ajiir la wala mustajir la, mi ngi luyee xam-xamu man-manu ñeneen wala ñi ngi luyee xam-xamam ak man-manam moom ci boppam. Kon yittewoo xam ko day bokk ci furudul ayaan. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Jërëjëf sëriñ Souleymane ci tomb bu am solo bi nga xam ni gaaral nañu ko, te muy tomb bu am solo. Jàpp naa ni ñi fi toog ñëpp ku ci jàngatul bunt bi gën na koo xamaat bu baax a baax, ku ci xamutoon gën na koo xamaat bu baax a baax. Xanaa di fàttali ne Sëriñ Souleymane mi bokk na ci ñi Cheikh Mamadou Mountakha tànn ngir ñuy jàngale ci majalis ci daara ju mag ji nga xam ne moom la tabax, te mooy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim. Ñu koy ñaanal suñu borom ci tànn googu ñu ko tànn, suñu borom dafa ko ci kàttan ba lam ca nama liggéeyal sëriñ bi lépp mu def ko ci mbaaxu sëriñ bi. Kon yaakaar naa ni jërul ñu ci guddal, mbind bi leer na naññ, te képp ku fi toogoon wala nga xam ne yaa ngi topp jotaay bi njariñ nga ci bu baax a baax. Xanaa ji turu daayiratu Muxaddamatul Xidma di fàttali mbokk yi rek, mbokk yi di sant lu jëm ci presse bi, mooy ñi nga xam ñoom ñoo fi teew, te mooy MKTV, te mooy seenu Muxaddamatul Xidma bu mag bi, ak Lamp Fall FM ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi ko doon jàllale. Di leen fàttali it ne suba talaata 6 fan ci weeru koor wi dañuy ànd ak yéen ci thème bu am solo, te mooy al buxdu al aqli wal insaani fi xayaati Seexil Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Mooy sëriñ bi nite gi Yàlla def ci moom ak xel mu rafet mu rëy mi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom, nan la feeñe ci ak dundam. Ki nga xam ni moo ñuy defal waxtaan woowu nag muy kenn ci waajur yi, sëriñ Mamoun Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal hafisahullahu taala wa raxaaw. Kon ñoo ngi yem ak foofu yéen te di leen jox di daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.